Ça va et toi?
Waaye bis si man de dama am benn problème boo xam ne daf ma jaaxal torop.
Waaw.
Waaye bis si sama silib yi daal day réer rek, sama silib yi dama am, sama silib yi dañuy réer.
Fu silib yi dugg?
Barki Yàlla dama tiit ne sama silib bi daal ndekete sama jëkkër boole di sàcc.
Pardon?
Sama jëkkër
Waaw.
boole di sàcc.
Lu muy doyee silib yi muy sàcc noonu?
Ah, di ko xeñtu.
Waaw, lu mu soxlaa di sàcc say silib? Bu ko bëggee xeeñtu kay, loolu xayrul na la laaj rek nga jox ko ko. Cooks, merci.
Looloo ma jaaxal may bisti. Man damay teg silib, xam nga man su may sangu si lavabo bi lay fóot sama silib, soog a dugg ci baignoire bi di sangu. Yenn saa yi su ma tegee silib di sangu, su ma génnee du ma gis silib, silib ne fa ma bàyyi.
Waaw.
Yenn saa yi su ma fóotee silib teg ne su ma génnee dinaa ko yóbbu ci balcon ma weer, du ma gis silib, silib ne fa ma bàyyi. Maa ngi topp sama xel bu ne xam nga soo bëree silib doo seetlu man damay
Fétichiste la, c'est ça. Yow sa jëkkër xanaa xamul ne loolu baaxul. Boobu mu koy defee noonu baaxul. Dafa war a bàyyi ba nga sol sa silib ba simmi ko, mu doog koy jël di ko gens. Boobu moo baax.
Noonu la koy doon boobu lay def. Yenn saa yi xoolal, dafa dem ba à la fin def maa ne ma, mu ne ma silib yi jarul su may sangu ma koy fóot. Loolu yenn saa yi day jël temps, nañ koy dajale boole leen fóot, nga xamante ne dinañ ko mën a paase dajale yooyu noonu. Man nag ma dof nag bay dee, ma ne waaw, mu jënd ay douzaine silib teg. May bés man daal damay jékki saay xàmmee couleur silib. Yenn saa yi ma jékki gis rouge, yenn saa yi ma jékki rouge ne mais
Tapote leen live bi, gis nga signalé nañ ko. Tapote leen live bi, mais bébé bëri ngeen fi, macha Allah, 13 000 personnes. Tapote leen, tapote leen live bi. Gis nga ni mu ni ñu ko signalé nii, nee naa leen deux signalements man duma ko am ci sama chaîne. Man deux fois buñ ma signalé damay obligé couper, sinon sama chaîne bi mooy tëb. Alors tapote leen parce que bëri ngeen fi. Xam naa silib bi ñuy répété moo tax robot bi coupé, bëgg a couper live bi. Merci Cox, xaw ma Cox, je sais pas. Ñëwal ma chérie, waa.
Waaw, léegi man comme moom gis na man damay fóot sama silib yi soog a sangu, def na xam naa kiwul. Léegi mu ne ma moom comme seddaay bi nii dama doon fóot silib, tay chauffage bi teg ko si. Mu ne ma bu ma defati loolu, naa dina ma jëndal silib yu bëri ba may dajale, bu tilimee ma dugal ci machine bi fóot. Man ma yaakaar ne lu gën a yomb la ma bëggal, man tam ma ne ko waaw. Léegi man tamit may dajale silib yi, comme jëndal na ma ay douzaine silib yu bëri, damay teg rek. Wante may bés billaay su ma solee bii, su may fóot may wër rouge du ma gis. Te xam nga couleur si boo bëree si loo bëri bëri silib, say couleur silib di nga leen xam.
C'est ça.
Ak yi nga sol, may wër du ma gis silib. Ba man un jour daal la liggéeyi, Yàlla def Yàlla weer ko mu wàcc. Comme boppam bi da doon metti, mu ne ma ma kar ko ci yoon, ma kar ko ci buntu bi noonu, jiyee saag bi. Moom en général naka jekk duy nangu ma jëlal ko saaga, ma dindil ko bagage am yeeg boîte box am yeeg yooyu, du nangu ma génneel ko ko. Léegi nag man keroog ma jël saag bi nag, xam naa daf koo fàtte, Yàlla war koo weer. Man bés ni man daal fu ma dugalee sama loxo ci saag bi di génne box bi ak bouteille ndox bi, ñaari silib wadd. Ma ne silib ak box bi saag, ma tàllal gis ne sama silib la, fóoto guñu ko sax. May bés keroog dama tiita tiit te silib yooyu géej naa leen gis.
Léegi?
Xamatu dama jommi man daal. Léegi may bés ma laaj ko un jour tamit, may fóot benn tubéyam, ma dugal sama loxo, yaakaar ne mouchoir yi muy jandoo la ci silib, si tubéy, poche tubéy bi, ndekete silib la. Ma ne ah, mbiru silib bi doy na waar. May bés ma fi mu ne damaa jommi.
Yow silib silib bi sa jëkkër Moom ne déjà expliqué na la lan mooy usage yu silib lan la koy doyee daal.
Waa léegi xeetu silib moom loo ci xam? Man kay laaj Man dama kaa sañ a laaj, man te kay ñemee guma koo laaj. Man kay solution laa fi
Mais yow sànq loolu nga wax di, ma chérie, j'ai pas rêvé. Sànq da nga ne nee na moom moo koy jël.
Non, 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 waxuma ne moo koy jël de. Moom daf maa ne ma bu ma koy
Newoo pour pour gens ko la wala man maa inventé loolu, j'ai pas compris.
Ah non, non, man maa wax ne da koy jël di ko xeñtu ndax may metti.
Noo ko xamee?
Naka la nit di dugale?
Noo xamee ne da koy comme waxu te waxu la ko?
Ah, naka la nit Damaa xam ne silib bu tilim bu nit fu sol ba summi, man kay sama xel moo ma ko jox, mais xaw ma ne loolu naka la ko nit mën a doyee. Doo ko solu ko, defu ko dara. Man kay maa ne lii xam naa daf koy jël di ko xentu, mais man aw ma ci lii, damaa jommi instant bi nii.
Laajte ko lu mu koy doyee.
May bañ mu koy bañ a laaj mu ak ñëw sama kaw ak yooyu.
Kon noppil.
Ah waaw.
Ah déedéet, di nga jug mbaa nga toog nag Collé, sérieusement. Mais sa jëkkër ji mu ngi jël say silib, laaj ko lu tax, lan la soxlaa sa silib yi. Imaginer mu jël ko, nga foog ne daf koy gens, fekk mu ngi dem di la joobi ci silib yi, wala moom ci boppam mooy sol si, moo koy sol, ma duulal ko lool. Laajteel ma chérie, bàyyi leen di toj seen bopp yi, dee leen wax. Gis nga moo tax gis nga sëy bu amul communication, da ngay gis dara nga bëgg koo wax sax, nga am nga noppi, nga noppi. Xam nga ne man bu ma gisoon sama jëkkër def lii, ragalu ma laajte naa ko ne silib bi, merci ko silib bi pour lan la? Waa sama silib yi ngay jël pour lan la? Aisément, ndax man waxu taat sax man bëgg a juma di ci duma ko laal. Merci Taf, merci Kumbista. Et cadeau yi temps yi bëri na de, moo tax tey gis nga dama naroon absenté, ma ne yii xarit fàttaliku nga cadeau yam, ma ne bàyyi ma dem, cadeau yaa ngi fii di ma xaar. Ba pare ay affaire de silib, góor bu jël sa silib, c'est bien, mais kooku nob na la yow. Góor guy jël sa silib di ci gens, silib boo sol suba ba ngoon jot, góor ki jël ko di ci gens, ku dalaa nob xarit. Du góor yëpp ay gens de, te ça se voit que ne say taat set na, ndax bu ci genzoon ñu yóbbu ko hôpital wala mu gens amee ci sinusite bu dul tane abadan daay man, kooku fu mu koy jëlati? Waaye loo teg mu sàcc. Kon yow say taat set na, loolu fierté la, te loolu du dara. Bàyyi leen lu ndaw lu ne Sénégal ngeen rëyal ko, ay jël ay silip, ay jël ay non non non, ay xeeñtu ay taat. Sa jëkkër toog ba mu yàgg, waa nga toog ci fauteuil bi, ngarale say tànk, sa jëkkër toog sa diggante ñaari tànk yi, nelaw fa, nelaw fa xarit, nga def tuunu neen.
Sama yaay boobu mi ngi jaay ay reer noonu. Léegi comme maa dugg ci douche bi, mi ngi gis saxaar bi di génn ci douche bi, xamul rek, parce que xam na ne man maa nekk ci douche bi rek. Sama yaay ubbi buntu bi, fekk ma may tox, mu tiit ba songu sama yaay di yuuxu yuuxu yoo xamante ne ñu wax rek ma ne ay rab moo ma jàpp. Maay des si daal suñu waa kër yi naan ma ay rab aka jàpp. Comme dégg naa lool rek, man it ma sukkandiku si naan sama yaay dinaa la rey, waaw sa doom bi man maa tax muy tux di def noonu, kon si que ay rab moo ma jàpp te dërëm jotuma ndax damaa tiit.
Merci beaucoup
Ñu jël ma yóbbu ma Parcelle ci benn mara boo xamante ne ku siiwoon la.
Merci Cooks.
Mara bi jàpp ma ak ay garde corps am, di ma sol ay butéel yoo xamante ne di ma suuruloo, jàpp ma njàpp ma, may yuuxu.
Pour tux gi rek, pour tux gi.
Waaw, fekk dama doon bañ ñu xam ne man sama man maay tux noonu daal. Léegi nag ma jënd ay rab, ne ay raba ma jàpp.
Waaw, di nga tax ñu dem xooli ji benn ci man dama dañ kumpa.
Barki Yàlla, kooku xamul dara, topp di wax ay waxam, di ma sotti affaire yi may yuuxu, mu may sotti affaire yi may yuuxu, mu naan xoola rab yi la, rab bee tax mu naan dara jotuma, rab bee koy wax loo moom la, di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi, eh génnal ci xale bi, génnal ci xale bi, di ma xëpp may gën a yuuxu. Boobu mi ngi may rey di ma yuuxu, boobu daf ma doon rey. Gis nga bañ ma bàyyee, dama daw rek kott sama yaay, ni ko yaay dama doon fen, yaay dama doon fen, ay yaay kii rey na ma. Ci laa jaaree, gis nga wallahi azim, bu ma ticciwalee deret laay génn ndax liñ ma doon xëpp. Maa gis ci kii rey na ma.
Deviné nañ ko, xam nañ ko, may nañ la ko. C'est que daa déggul olof bu baax, looloo tax mu metti. Allo?
May des si.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Alhamdulilah. Ay may besti, sama yaay laa bëgg a baalu àq de.
Ci lan?
Amel naa ko àq de. May besti daal, xam nga man genre 2020 laa judd. Sama yaay daal daf ma bettoon benn jour, yaa ngi dégg?
Waa.
Mu bett ma daal, may besti may
Ma chérie, dindil la, dindil haut-parleur bi.
Sama yaay daf ma bett muy tox.
Waa.
Léegi ba ma bettee may tox nag, mu tiit, xaw ma lu may def.
E judduwul 2020, may leen ñu jàmm, dafa juum.
Dama juum.
Ñëwal. Waa, daa juum. Yéen xanaa nit mënul juum? Man mi chaque jour ma juum fi wax fi ay bomb. May leen nit ñi jàmm.
2000, 2000.
Yow kii juddul moom xam na ko kay, xam ngeen ko, da ngeen a mën a corriger waate.
2000 laa bokk.
Ah waay, ñëwal waay.
Maa ngi sama 21 ans. May des si. Sama yaay daal bett ma may tox, ma tiit. Ba ma tiitee, yaa ngi dégg rek, ma songu ko nag di yuuxu.
Merci Ramatulaay, li nga wax am na solo.
May des si ma yuuxu yi, yuuxu yi metti yoo xam ne.
Waaye foo ku def lii, ku def kanamu pataas bi, Pataas bi bugguma ko, ah, bu ma ko kenn jox kanamu pataas yi moom non. Pourquoi? Ñëwal xarit, duma la wax merci. Waa sa yow foo tàmmee tux noonu yow?
Suñu kër ay locataire lañ, nga ñun ay làkkat lañ.
Waaw.
Léegi nag mooy kër yooyu nga xamante ne néeg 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 par néeg la.
Waaw.
Yaa ngi dégg, léegi dafa am kenn ku jigéen ku nekkoon foofu, dafa ma daan yónni ma koy jëndali cigarette. Léegi nag ma dem nag ba commencé am ay farak yooyu rek, ma foog ne man it loolu moo Léegi may sangu.
Déggal kii naan ko taf booga. Merci beaucoup. Taf Dafa boo ma xool taf, xam nga damaa dañ kumpa xarit yow, xar yow rek laay déglu. Taf ana nga Envoyé waatal cadeau ma dem xool sa profil kii neen dangaa boo ñëwal xarit.
Léegi may sangu. Léegi ba may sangu nag, yaa ngi dégg, toog si douche bi, sama yaay boobu mi ngi jaay ay reer noonu. Léegi comme maa dugg ci douche bi, mi ngi gis saxaar bi di génn ci douche bi, xamul rek, parce que xam na ne man maa nekk ci douche bi rek. Sama yaay ubbi buntu bi fekk ma may toog, mu tiit ba songu sama yaay di yuuxu yuuxu yoo xamante ne ñu wax rek ma ne ay rab moo ma jàpp. Maay gis si daal suñu waa kër yi naan ma ay rab aka jàpp. Comme dégg naa lool rek, man it ma sukkandiku si naan sama yaay dinaa la rey, waaw sa doom bi man maa tax muy tux di def noonu da comme si que ay rab moo ma jàpp te dërëm jotuma ndax damaa tiit.
Merci beaucoup Loolu.
Ñu jël ma yóbbu ma Parcelle ci benn mara boo xamante ne ku siiwoon la.
Merci Cooks.
Mara bi jàpp ma ak ay garde corps am di ma sol ay butéel yoo xamante ne di ma suuruloo, jàpp ma njàpp ma, may yuuxu. Mu naan ma ay rab la.
Pour tux gi rek, pour tux gi.
Waaw, fekk dama doon bañ ñu xam ne man sama man maay tux noonu daal. Léegi nag ma jënd ay rab ne ay raba ma jàpp.
Waaw.
Man daal maay bés si may yuuxu, ñu yóbbu ma ci benn paa bu nekk parce que ku siiwoon la tay jii bu la jàppee danaan bu la xëppee affaire ndax affaire daa mel ni kaanee ci nekk, affaire yi dugg sama bët yeeg sama bakkan, ma mel ni ku coroxaan Di yuuxu naan mi ngi may rey, bàyyi ma, bàyyi ma, mu naan rab bee wax, rab bee wax, xoola rab bee wax de du moom.
Ay nga dee de.
Ma naan leen dara jotuma ñu sama nday bàyyi leen ma.
Fekk yow yaa ngi doon bëgg a dee.
Boobu maa ngi dee, affaire bi li ma xëpp moo sax ci sama bët yeeg bakkan yi.
Moo saf. Wi sama ndey.
Léegi nag ndaw waa ji di wax li muy làq tey bu ma ko waxoon ñëpp koy xam, naan gis nga rab bee tax muy def nii waaye du moom, del xool dina ko génne rek. Yow waa ji kiiwam yi garde ko waram tool ni may bañ a tudd ñu ëpp nañu sama baay sax di dem.
Tool ni inama Jàpp la te bougé woo.
Waaye yow jàpp ma nëkkal ma ci benn ànd boo xamante ne xaw ma ay niima lañ ci def.
Wi sama ndey. Merci Taf.
Xaw ma luñ ci def.
Mimi.
Am na loo xamante ne moom buñ ma ko xëppee boo amul woon rab sax di nga ko jéem a am. Yow affaire yi wex sama bët yeeg sama bakkan yi, ma yuuxu di yuuxu di song nit ba ma loolu maa ngi ci YouTube bi, benn fajkat bu mag.
Yaa ngi ci YouTube bi.
Maa ngi ci YouTube bi, kooku xamul dara.
Di nga tax ñu dem xooli ji benn ci man dama dañ kumpa.
Barki Yàlla kooku xamul dara, topp di wax ay waxam, di ma sotti affaire yi may yuuxu, mu may sotti affaire yi may yuuxu, mu naan xoola rab yi la, rab bee tax mu naan dara jotuma, rab bee koy wax loo moom la, di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi, eh génnal ci xale bi, génnal ci xale bi, di ma xëpp may gën a yuuxu. Boobu mi ngi may rey li may yuuxu boobu daf ma doon rey. Gis nga bañ ma bàyyee dama daw rek kott sama yaay ni ko yaay dama doon fen, yaay dama doon fen, ay yaay kii rey na ma. Ci laa jaaree gis nga wallahi azim bu ma ticciwalee deret laay génn ndax liñ ma doon xëpp maa gis ci kii rey na ma. Moo tax fayam gi billaay fayagul sax day duul munul faj, rey na ma ba léegi nii bu ma sojee tissool yi damay bëgg a dee, maa ngi dee. Waaw sama àq nag dina ko dal, fayagul de.
Oui ma yow bo yow sëriñu fajaateg boobu entre guillemets kii moom xamal ne sa fu mu romb say vidéo mu ngi lay saaga ndey. S'il te plaît boo mënoon maintenir volume bi dina baax.
Ah ok, c'est bon. Ma ne temps yi dama am benn cas urgence.
Waaw.
Toog naa presque 2 mois dama liggéey liggéey bu normal. Am naa ñaar en fait copine.
Waaw.
Keneen ki dama ko jël comme fiancé, keneen ki nee na xarit sama fiancé la en fait.
Waaw.
Mais ñoo dëkk même appartement en fait. Ok.
Ok.
Bu ma commencé génn ak keneen ki, bon, chaque fois dañu amee ay problème, mais bu ñu amee ay problème keneen ki dafay ñëw dugg bu vraiment jubóo ñu quoi en fait. Maintenant ñu dem bu benn moment moom mu di ñëw di waxtaan ci biir. Après mu commencé di am ay chanté di commencer am ay sentiments quoi en fait.
Kan la noonu?
Ok, benn xaritu en fait.
Xarit bi, voisine bi en même temps xarit.
Voilà.
Ok.
Ok, bu ñu amee problème, moom moo ñëw dugg waxtaan, jigéen la quoi en fait, dugg waxtaan di ko ci quoi. Maintenant
Moom mooy ñëw dox jàmm daal, dox tànku jàmm.
Voilà. Bu ma amee problème récemment, def na léegi 2 mois en fait. Moom mu ñëw nee na non, bëgg naa waxtaan ak yow parce que chaque fois da nga am ay problème ak kii ak kii. Ma ne waaw, ma ne léegi da ngay wax benn jour moo am temps, ma amee temps, après man ma wax la et puis ñu dem daje quoi en fait. Nee na noonu, nee na bu fekkee man moom mun na jaar sama kër di PV, mun na jaar ay vers 19 heures, 20 heures quoi en fait. Ma ne waaw, ma ne mais heure boobu dafay fekk je viens juste de descendre en fait. Léegi ñu reporté ko ay 23 heures. Bu ñu koy reporté ay 23 heures, mu ñëw, ba mu ñëwee rek mu ne tey dama lay def benn affaire lu doo ko gis fenn quoi en fait. Man la, ma ne lan? Nee na non, nee na parce que tout le temps dañu amee ki, nee na elle a l'impression que soit xaritam elle prend pas soin de moi ou bien voilà, man nekkuma vraiment kii à mes meilleurs sentiments quoi. Ma ne non, ma ne c'est pas ça, peut-être bon ki communication bi la et ak xarit lu mu ko gis, bon, peut-être il n'a pas d'évolution vraiment, yeewul carrément quoi en fait. Après ma commencé waxtaan ak moom, waaye xaritam quoi, bon, boy bu ma bugg takk quoi en fait. Ok, mais keneen ki moom kooba la, kooku moom boo ko gisee moom lamine bi ak bët.
Kan mooy kooba, sa fiancé
bi? Non, xarit.
Xarit.
Waaw.
Waaw.
Ok, ma commencé waxtaan ak moom. Après mu ne non, nee na léegi yow dama lay proposer benn affaire. Nee na est-ce que yow mus na def plan A3? Ma ne plan A3? Mu ne waaw. Ma ne non, ma ne plan A3, nee na mooy lan? Nee na non, nee na ñaari xale jigéen ñi bu ñuy boo amee ñaari xale jigéen ak benn
Merci. Bu dee ñaari xale yu jigéen wala ñaari xale yu góor wala ñetti góor wala ñetti jigéen, mën naa nekk lu nekk, waaw.
Waaw, voilà. Ma ne non, man yooyu musuma ko def quoi en fait. Nee na ah, nee na est-ce que man genre bu ma ko proposé ki sama xarit bi, sama copine bi, man non, man ne kooku laa bëgg takk, comment lu ma nekkee di ko proposé kii bi quoi en fait. Après nee na non, nee na du dara, et pourtant du dara au chat, man demee bugg juste sutural bopp quoi en fait. Nee na bu fekk moom man nangu na, moom dafay indi ak benn xarit jigéen. Ma toog, ma ne mais attends, est-ce que bii du ay piège en fait? Ma laajte ko, ma ne est-ce que tu es sérieux? Nee na bien sûr elle est sérieux. Ma ne ok, ma ne léegi prouve-moi si tu es sérieux. Bu ma waxee prouve-moi rek, affaire bi du ma ko mun wax ci téléphone bi quoi en fait. Foofu la ñuy commencé rayante rayante rayante. Kii lendemain ba mu ñëwee dafa indi ak benn xaritum, genre man xam nga xarit boobu quoi en fait. Ñu def toute la journée ci kër gi, mais man dem naa bu benn moment bu ma génnee sama Ablaye Ndiaye rek dafay métti quoi en fait. Et sama copine bi demee na bu commencé am doute.
Oh, merci Tafo, j'adore. Je suis diplômée, merci beaucoup. Xarit luy kaa bi.
Voilà. Est-ce que comprendre xarit, sama xarit bi commencé douter quoi. Bu mu commencé douter, benn jour nee na est-ce que bugg naa gis sa téléphone? Ma ne sama téléphone, ma ne waaw. Moo jël sama téléphone, envoyé ma message, nee ne xarit bi dafa ko woon benn photo quoi en fait. Ma ne photo? Ma ne waaw. Fekke ne ñoom bu ñu nekkee di allo.
Yow rek la ñuy déglu waa. Boo demee photo yi mu wane mooy photo say photo. Waay yàlla wuy ma, desitu kaa bi may nañ la ko, dégg nga? Desitu kaa bi may nañ la ko, s'il te plaît, bu ñëwaat. C'est bon, may nañ la suite bi.
Cas boo xam ne si dëgg Sénégal gii.
Déggal loolu.
Man daal jeune la, my bestie.
Waa.
Du ma ne jeune, jàng naa ba pare, maa ngi doon liggéey et tout ça. Dama doon xëy benn jour. Benn oto taxaw ne daf may yóbbaale. Xam nga rek ku taxaw jour boobu président romb et tout ça, ñu lii mu taxaw. Imagine, du ma wax tur bi, mais mun naa la ko envoyé message.
Ah, yow nag xam nga ne loolu ndaa mel ni nga ne géej gi am na ndox bi ngay waxal.
Ndekki Envoyé ko message.
Heureusement ba bloqué wu ma ko. Man tam damaa gaaw torop ci blocage. Loolu tam war ngeen ci wax. Ah, dama gaaw ci blocage. Loolu tam war ngeen ci débat sérieusement. Naroon naa bloqué ka.
Mi ngi noonu.
Xaar. Waatal. Eh, duma laal lii xarit, lii moom dafa rëy, duma ko laal.
Tur sax laa lay jox.
Alxuraan karim.
Mi ngi noonu, jëlal.
Eh waa.
Après nag ma may wax ak ma dem ñu nekk di wax et tout ça.
Kaala de waa.
Building dafa nekk fële, dafa am wetu Mall 3, dafa am benn building bu fa nekk.
Téléphone bi dañuy dégg, surtout ñi micro lañ teg, te micro bi mooy micro yu sensible yooyu nga xam ne lu bruit bu ndaw bu ne dañ koy dégg. Looloo tax ñëwal.
Waa, après nag mu ñëw, mu ne ma waa, parce que am naa benn jabar, dama bëggoon takk la, mais takk bi du siiw parce que nu ma mel, parfois may dawal avion président, ay parfois may def lii, may def laa, loo bëgg ma defal la ko et tout ça. Ma jox ko sama numéro banque, mu viré ma si xaalis bu bari, may des bi. Ma te ñemewu ma ko wax sama yaay, ma wax ko sama meilleur ami, te nee na bu ma takkoon tey jii daf may yóbbu fee, mais man bëgguma de, mais nekk naa situation boo xam ne liggéeyu ma, defuma dara. Maa ngi téye xaalis bi moom, lekku ma ko. Ndax damaa ragal, on sait jamais. Sànq woo na ma, ne ma ngoon dinaa fa ñëw, ne laaj na ma ba xam am naa permis, jox na ma benn numéro benn borom parking, mu ne ma naa ko woo, mais woo ma ko. Ma ne naa laa lay laaj say conseil, lan laa war a def?
Kole li mooy kaa Nga kii sama rab yi da koo sentiroon, xamoon naa ne bii du kaa.
Borom alal la de. Non, non. Yow bés comprendre woo de, bi ma ragalee comprendre woo sax.
Wàccal. Non, na wàcc, na wàcc, sérieusement na wàcc. Ku rëy la fi andi, ku ngand la fa andi, kaa bu ñàkk xorom bi. Aw ma conseil, wàccal. Allo.